Simlaay maa ngi doore.
Dimanche ngeen andi Eumeu Sène, yéen waa Pikine yëpp, mu bëre ak Modou Lo. Bëre bi fi mu mujj, est-ce que xaaroon ngeen ko dóor mu daanu boobu?
Waaw, xaaruñu woon loolu, xaaruñu woon sax defet, mais loo gis nit sabab lu rek la am, Yàlla nag mooy dogal. Eumeu Sène indi na victoire bu nekk Pikine, bu ko lii dalee dogalu suñu borom la, parce que bi muy ñëw ko ne koon di nga jël lii coup boobu du ko gëm, waaye nag lamb la, daanaka daanoo fi nekk. Ñu ngi koy ñaanal di ko defaral rek rakam, Yàlla may ko combat, Yàlla may ko ndam.
Eumeu Sène tamit dinaa la laaj leen parce que technicien nga. Est-ce que buy bëreek Modou Lo, taxawaayu Modou Lo, est-ce que arrangé na Eumeu Sène?
Droite Modou Lo.
Taxawaay bi ni muy taxawee.
Non, arrangé na Eumeu Sène. Wax nañ, waxtaan nañ ci man ak moom ak Pape Diop ak Abdou Bakhoum ak Baba Diallo ba minuit këram, mais ku juumul doo daanu, dafa juum.
Yéen lu ngeen ko waxoon?
Waaw, dañoo waxtaan rek liggéey pour mu daan. Yàlla dogalul loolu, mu juum ci làmb ji, Yàlla may Modou Lo ndam.
Est-ce que laaw bi bokkoon na ci combat bi, laaw boobu, laaw bi mu def, laawu gauche bi?
Non, boo ko jël ci combat bi, gauche bi rek moo baaxoon, gauche bi rek moo baaxoon. Moom moo war a xaar droite Modou Lo mu jóg, moom mu jóg Modou Lo.
Kon su ma la déggee, daa juum ci combat bi.
Ku juumul doo daanu, ku juumul doo daanu.
Xeex bi, est-ce que digaloon ngeen ko tamit mu xeex ak Modou Lo?
Xeex ak droite bi baax na, xeex ak droite bi rek ak droite am, téye gauche am, parce que Modou Lo jàng na loolu. Boo gisee si entraînement Modou Lo, chaque jour mu ngi def rotation, mu ngi def rotation. Mais nag làmb moom da ngay juum rek daanu. Modou Lo dafa juum ci Balla Gaye, juum ci Bombardier, moo tax moom it Eumeu Sène daa juum ci moom. Loolu la làmb mat.
Est-ce que daa war a bàyyi làmb? Parce que may dégg ñu naan mu bàyyi, ñu ne du bàyyi. Yéen lu ngeen koy wax?
Non, incha Allah du bàyyi. Dafa teel a dugg ci làmb rek, mais Eumeu Sène du mag boo xam ne dafa war a bàyyi ci làmb, déedéet.
Ñan nga gis mu war a bëreel?
Continuer entraînement am, làmb jaa ngi dox. Bu ñu toogee ba waxtaan ak moom, dinañ wax xelam, ñu wax ko suñu xel.
Mook Tapha Tine mën nañoo bëre wala?
Non, dama ne heure bu toogee ñu toog, bu ñu waxtaanee, Yàlla mën na def mu bëre keneen koo xam ne mun na nekk Tapha Tine, mun na nekk keneen.
Bu passé Eumeu Sène, Boy Niang, Gris Bordeaux dañ koy dox.
Waaw, goro wax nañ ko de, mais nag ñun staff bi, heure bu toogee rek ba waxtaanee, kuñ jox Boy Niang rek mu bëre. Boy Niang ab tegul kenn.
Mais est-ce que avance su Gris ñime ngeen ko jël?
Avance su
Gris Bordeaux, est-ce que jël ko wóor na ci yéen?
Boy Niang kenn mënu ko dindi si VIP yi, dugg na ma noppi, kenn mënu ko dindi. Lac de Guiers ñi mu fi match ni la bari na.
Mais père Gris dégg naa day xeex de.
Xeex bee neex.
Baaxul ci pied droit.
Dégg naa ba.
Xeex bee neex.
Ah. Benn kontaan ci yow.
Man mbër buy xeex rek lañ bëgg.
Simlaay